نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen ci beneen facette. Déplacé wu ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Diagne, borom Diagne Saloum Saloum, borom xalima gi. Ñu ngi lay nuyu, bàyyi la ak nga nuyoo ak ñu lay seetaan.
Baadu auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadihi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa bitim réew, di ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wi nga xam ne si lañ nekk, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaam, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko, bépp njuumte buñ ci defit, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko. Di ndokkeel site bu mag bii nga xam ne mooy Sans Limites TV ci seet si bi nga xam ne seet si nañ ko Diagne Saloum Saloum, borom xalimba gi, ngir yaatal ak moom ci waxtaan ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan Yàlla ak li nga xam ne mooy tolluwaayu réew mi. Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Diagne, ginnaaw buñ la nuyoo ba pare, ñi ma daan seet ci ñëpp ay kilifa la ñuy doon. Waaw, koo ca gis mu nga teg kaala gu rëy, mbaxana bu rëy, waaye xar kanam gii ñu la fekkee tey, nga nekk ndaw ba pare nangu ne yaay boroom xalima gi, ban leeral nga ci mën a indi?
Waaw, leeral bu ñu ciy def, comme ni nga ko waxee, sant Yàlla, parce que ñun ndaw lañ. Waaye dañoo nekk ndaw boo xam ne Saalum lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, suñu liggéey lépp Saalum la aju. Ñi nekk nit ñoo xam ne bi jàng jotee dañoo jàng, bi gëstu xam-xam jotee dañoo gëstu xam-xam ci ay ron mag yoo xam ne luñ doon ñun, xam nga ne ñun amuñ alal ju ñuy neexal benn sëriñ.
Wallaay.
Mais lu nekkoon suñu liggéey mooy dañuy nekk ci ron mag ñi, ñu ñuy bindloo, ñi leen di bindal, ñu ñuy jox ay secret. Loolu moo tax ñu tujjee ñu borom xam te ñu Yàlla daf ñoo may. Suñ la bindalee, wax dëgg Yàlla, soo xoolee suñ bind da ngay xam ne kii, macha Allah, bind la boo xam ne bu set la. Parce que mag ñi dañuy bëgg suñ lay bindaloo, da ngay dégg ñu naan la mbind mi na xool, mbind mi na set, maanaam bul bind di effacer ak li ngay bind na rafet. Loolu nag mag ñi dañ ko soxloo. Ñun nag ci loolu lañ doon jëflante ak mag ñi ba am ak ñoom benn alaaqa bi bañ tuddee ñu borom xalimba ngir suñ bind nu mu rafetee ak nu mu taaroo ak nu mu amee ijaaba, moo tax ñu tuddee ñu lool. Ba pare tamit di yëkkati ay secret di ñu ko jox, ba pare ñi am ci ndigal. Looloo tax ñi am fit, am wéeruwaay taxaw fii di wax.
Ku na xam-xam na Saalum, xalima gi nag dafa ñaw lool. Loo bind gën loo bindul. Waaye dañoo gis ci ginnaaw itam ko daay sa ilimaan Siri Samba Damba ak Ali Muxtaar walyaam walyaabe cernam cernaabe, moom itam lan la doon ci yow?
Macha Allah, kii dafa nekk nit koo xamante ni wàllu Yàlla la boo xam ne bu mag la. Yàlla def ko ñi bëgg ko suñ xol. Mu nekk nit koo xam ne nitu Yàlla, te nitu Yàlla képp koo xam ne bëgg nga ko rek, amul sikk ne da ngay am càkkutéef.
Alhamdulilah.
Ñi dem ay bérébam yoo xamante ni moom jaar na fa, yu demee ni Gàmbi, boo demee Gunjur nga xam ne foofu noonu jaar na fa, def fa ay mbir. Foofu tamit jaar nañ fa, def fa ay ziar yoo xam ne pour ñaan Yàlla rek, lépp loo xam ne jaamu Yàlla mi ngi koy di si soxlaam, nga xam ne suñ fa jaaree, incha Allah, Yàlla nangu ko.
D'accord. Kon Diagne Saloum Saloum ngoog, borom xalima gi, ki doon faj, xam faj te xam ni mu koy defee. Waaye bala ñoo dugg ci faj bi, dañuy ñëw ci seet. Sëñ bi, seet moom naka nga koy defee ak naka la la dikkalee?
Seet moom, comme ni koy ñëpp di defee, mais nag man façon bi ma koy defee utee na ak ñeneen ñi. Parce que seet dafa bëri te bokkul.
Te bokkul.
Waaye nag luy Alxuraan di wax naan, wala luy borom xam-xam yi wax naan, xam lépp moo gën réeree ko.
Wallaay.
Ñun nag façon seet yu bëri dañ ko jàng. Yu bëree bëri. Li si njëkk mooy dañoo jàng ñun elmul xadat, dañ koy jàng. Elmul xawaatim dañ ko jàng. Elmul tabia dañ ko jàng. Elmul nujub dañ ko jàng. Yooyu yëpp dañ ko jàng ba pare doog a ñëw nag dugg nag ci li nga xam ne mooy tur Yàlla. Jamono bii nii damay wax ne maanaam seetal nit mu ne gisuma, maanaam gisuma ko, wala ñaanal nit mu ne li ma ko ñaan amut, man gëmatuma loolu. Li tax ma ne gëmatuma ko nag, dafa am fu ma ko teg.
Allahu akbar.
Parce que Yàlla dafa wax yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi mu ko bëggee yoon, daf ne ko iqra, lu mu ko wax jàngal la ko wax. Li tax mu ne ko jàngal, parce que kooku missionnaire la war a nekk ëllëg pour tasaare l'islam, kon fokk mu xam. Kon ñu tamit bu ñu juddoo dañoo jàng. Gannaaw bi ñu jàngee dañoo xam.
Yenent bi mu xamee ba pare, bi ko Yàlla jàngalee, da ko yónni ci jaam yi. Kon ñun te biñ jàngee ba pare, dañoo booleeg ay mag ñu baax ñoo xam ne dañoo nekk seen ron di taataan si ñoom, bañ jox ñu xam-xam bi nga xam ne jox nañ ñu ko ba pare, jox ñu si ndigal. Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi ko Yàlla yónni, daf ne ko wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan munira. Kon nag loolu dafa nekk loo xamante ni ñun seet, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañ ci base boo xamante ni képp koo xam nga woo nga ñu, ñi laaj la sa tur ak sa tur yaa ak ñaata at nga am, ci benn tur Yàlla rek lañ koy liggéey. Am na tur Yàlla boo xam ne am na ci adat buñ koy wirdoo, suñ ko wirdoo tafli ko def ko nii suñu xar-xaram, luñ la wax du dañ.
Allahu akbar.
Gis nga nag jamono bii dafa tollu jamono boo xamante ni damay wax ne comme lu Ali Abi Talib waxoon rek.
Wallaay.
Ali dafa waxoon ne maanaam ñi nga xamante ni dañuy wax te xamuñ, suñ noppiwoon rek ko doon wutee jeex.
Wallaay, dëgg la.
Maanaam gis na sëriñ soo xam ne dañuy woote ne mën nañ li si xaar, te fekk too sax wallahi alazim mënuñ, waaye lan la ñuy wut? Dañuy wut bës. Te gis nga seet dafa am ay sart yoo xam ne da cee nekk.
Mooy base yi.
Mooy base yi.
Ay ca.
Gis nga tey jii nii, boo demee ci docteur yi. Docteur yi.
Docteur.
Tey jii bu ñu la seetee, am na feebar bu ñuy gis yow, ñu xam ne feebar bi yow mënoo nekkaale moom 2 mois te génnoo àdduna, duñ la wax ne la da ngay dee. Loolu kenn du ko def.
Wallaay.
Mais dañ lay jox rendez-vous boo xam ne balaa rendez-vous bi ñëw nga génn àdduna.
Dëgg la.
Mais est-ce que yow miy seet, yow jaadu na nga gis nit ki, bu fekkee dañ koo liggéey, nga ne ko yow dañ laa liggéey? Soo ko waxee loolu, yaa ngi koy perturbé.
Wallaay, dëgg la.
Te soo ko waxee dañ koo liggéey, kon da nga ko wax ne ko kan moo ko liggéey.
Dëgg la de.
Te soo ko waxee yaa ngi yàq famille. Mais nag yow si sa xam-xam bi nga xam ne am nga ko ak tarbiya bi ñu la defal, si ngay xam ni nga koy waxee. Bu fekkee dafa am loo gis si Sénégal, am na méthode boo ko war a mën a waxee, mais pas di toog di wax loo xamante ni ngir ut bës.
Dëgg la.
Te gis nga doomu aadama, Yàlla daf leen jox loo xam ne képp ku ko xam waroo di woote woo leneen loo xam ne bokkut ak lool. Damay gis sëriñ yi léeg-léeg ñuy wax naan lii dina demee nii wala lii dina demee nii, wala nit di woote woon na sax dama am ay junni. Xanaa xamuñ ñun lu ñu doon. Yàlla moo ñu jël def na ñun ñu nekk xalifaam ci kaw suuf. Loolu la Yàlla wax nii jaayilun fil ardi xalifa. Doomu aadama la jël def ko ci xalifa ci kaw suuf. Yow pourquoi nga nekk xalifa li gën a fort ba pare yow nga bëgg a woote woo loo xamante ni loolu day xebel ci yow? Yow junne moo la war a soxloo pour ñëw nekk sa taalibe.
Wallaay.
Ba pare Yàlla jox la Alxuraan, mu nekk li nga xamante ni mooy waxu Yàlla, nekk lu gën a fort. Kon pourquoi yow nga bëgg a woote woo loo xam ne pour am bës? Te benn borom xam-xam dafa wax mu ne bëri na koo xamante ni siiw na fii ci àdduna, mais boo demee ca pays Yàlla ya, fa nga xam ne foofa la kun fa yàqu nekk, kooku kenn ràññeeku ko fa. Waaye mu ne bëri na koo xamante ni sa pays Yàlla boo demee da nga ko fekk mu nekk nit koo xam ne ku siiw la fa, te fii nii nit ñi xamuñu ko.
Dëgg la.
Moo tax nit ñi nañu xàmmee ñi nga xam ne dañuy ut bës pour ut xaalis, pour lekk nit ñi seen xaalis, ak ñi nga xam ne dañuy wootoo ci xam-xam te xam-xam bi nekk si ñoom. Te nag damay wax ne képp koo xamante ni da ngay wut xam-xam, ñett yi da koo soxloo.
Ban ak ban?
Maanaam benn, nga dajee koo xam ne dafa am xam-xam. Kii wut xam-xam da ko soxla. Benn bi, nga dajee koo xam ne dafa am xam-xam. Ñaareel bi, kooku na nekk koo xam ne dafa laabiir ci xam-xamam pour joxe ko.
Dëgg la.
Ñetteel bi mooy mu nekk koo xam ne dafa jub ci xam-xamam.
Wallaay.
Ba pare di ko jëfee. Te Yàlla moo wax ci Alquran ne ittaqullah wa yuallimukumullah. Ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Kon képp koo xam ne yaa ngi si yoonu ñaan Yàlla, mënul ñàkk nga am xam-xam ba pare. Gannaaw boo amee xam-xam nga ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla moo lay contrôler ci li nga xam ne moom nga bëgg, te moo lay may ijaaba tamit, nga xam ne bu la jaamu Yàlla bi santee soxlaam, soo ko ñaanalee mu may ko.
D'accord. Listixaar mooy lan moom?
Listixaar mooy seet. Am na ñuy wax istixaar, am ñuy wax ñoo xam ne dañ naan istixbaar. Mooy loo xam ne xibaar la. Baatu arab mooy wax loolu. Istixbaar, loolu xibaar la.
D'accord.
Maanaam dafa am benn borom xam-xam boo wax ne nee na war na ci bépp jullit wala bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi bëgg a dugg ci benn mbir, na nga ut làmp boo xam ne moo lay niiral, moo lay niinal, moo lay niital mbir moom pour nga xam fi ngay teg si tànk. Mooy lan? Mooy nit ki bépp soxla boo xam ne yaa ngi ciy dugg, war nga koo seet pour lan mooy avenir bi ak lan mooy gàllankoor yi nga xam ne moo ci nekk. Man nag damay wax ne gis nga seet, képp koo xam ne yaa ngi dugg ci mbir ak mbir mu nu mu mënta nekk, moo xam da nga bëgg a tukki, moo xam da nga bëgg a soxna, moo xam oto bi ngay jënd la, moo xam kër gi ngay nekk la, moo xam lépp looy mënta dugg, sa buntu wërsëg sax dafay am ay jafe-jafe. Loolu dafa war nit ku nekk muy seet di xam lan moo nekk ci moom, lan mooy gàllankooram, lan mooy dindi gàllankooram, lan mooy saraxam. Loolu nit da ko war a xam. Te loolu nag nekkul ne nit ñëpp ñoo la ko mën a xamal, mais foog nga jaar ci koo xamante ni dafa xam mbir mi ba pare, xam naka la koy xamlee. Kooku soo si jaaree li nga bëgg da nga ko am. Mbir mi jafewul de. Wallahi alazim jafewul. Ñàkk xam rek moo fi nekk, mais ku xam rek mbir mi doo ko jafeel.
D'accord. Da ngay seet ci ndox wala ci kurus?
Jamono bii nag li ma la wax, seet yi ma peeg ci wàllu xam-xamu seet bëri na trop, mais jamono bii kurus laay seetee.
Kurus ngay seetee.
Kurus laay seetee. Nee naa la nit ki na ma woo, jox ma turam, jox ma turu yaayam ak ñaata at la am. Ma wax ko li may seetee.
Benn turu Yàlla. Laa la wax, benn turu Yàlla boo xam ne am na ci adat bu ma koy wirdoo. Fekk nit ki jox na ma turam, turu Yàlla am na ci adat bu ma koy wirdoo. Su ma ko wirdoo pare, tafli ko, teg ko nii sama xar-xaram, pare na. Ma wax la lépp loo xam ne gis naa ko ci yow. Incha Allahu rabbi.
Allahu akbar. Mi ngi noonu, Diagne Saloum Saloum, borom xalima gi, moom la ñu seet si. Ñu ñëw ci li nga xam ne nag réew mi bëgg nañ ko lool. Koo ci laaj naan damaa bëgg ubbeeku, xam monde bi lan lay saf. Sama maanaam samay porte dañoo tëju. Cat ak làmmiñ daf maa topp. Sëñ bi, yow nga indi ubbeeku. Lan mooy ubbeeku moom?
Ubbeeku dafa nekk mbir moo xamante ni dafa daj kàpp la def. Maanaam lu ñuy wax daj kàpp la def, te olof dafay wax naan ku mucc rek da nga mos.
Wallaay.
Ubbeeku nag damay ci wax secret boo xamante ni képp koo xam ne Yàlla def na nga am ko, xam naa ne du ma tudd sax turu secret bi, parce que su ma ko tuddee amaana dañ ma woone ma yow secret bi fan ko jëlee. Waaye nag li may wax rek, ñun doomu Saalum Saalum lañ, moo tax benn secret kiiwul ñu, ñun jaaxaluñu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man li may wax lu nekk dafay am dalil pour képp koo xam ne am nga xam-xam, soo ma déggee xam ne kii li muy wax da koo teg ci fu leer.
Wallaay dëgg la.
Képp koo xam ne amoo xam-xam mais am nga xel, soo déggee nga xam ne kii lu leer la ko teg.
Wallaay Jaañ.
Yonent bi dafa wax ne li kulli shay'in lahu xalbun wa xalbu qur'an Yaasin.
Wallaay.
Lépp loo gis am na xol, te xolu alquran mooy lan? Yaasin. Yaasin, Yàlla jox ñu ci ubbeeku boo xamante ni bu doy waar la. Te doomu aadama bu nekk soo juddoo, li ñuy njëkk a def mooy suñ lay tudd, lan la ñuy def? Dañuy nodd seen nopp ndeyjoor bi, tafli ci nodd, li xam sa nopp càmmooy bi, tafli ci, jox la tur. Tur boobu nag mooy wëy. May wax ne tamit ubbeeku bi may liggéey ci loolu la aju. Yaasin soo ko xoolee, juróom-ñaari mubin moo ci am. Waaye ci biir Yaasin bi moom la ñuy liggéeyale ak li nga xam ne mooy noddu, li nga xam ne mooy li xam. Heure nodd bu jotee da ngay dégg jumaa yeeg jàkk yëpp dañuy nodd.
Wallaay.
Heure julli bu jotee da ngay dégg li xaami jóg. Foofu ma ci liggéey secret boo xamante ni bu fekkee da nga bëgg ubbeeku. Lépp nag luy nit di def, commerçant la, moo xam footballeur la, moo xam musicien la, moo xam koo xamante ni dafay làmb, moo xam daal nit ki lépp lu mu bëgg ubbeeku. Nañu jox turam, jox ñu turu waajur bu jigéen, jox ñu li nga xam ne si la bëgg ubbeeku. Ñu liggéeyal ko Yaasin bi ak nodd bi ak liqaam bi, boole ko ak li nga xamante ni boo demee Saalum li ñuy wax cëxët. Benn garab la boo xam ne dafay law ak siddéem. Siddéem moom ñëpp xam nañ ko.
Wallaay.
Nga fekk cëxët goo xam ne dafa sax si ron siddéem, mu law ba yéeg ci kaw siddéem bi. Sëriñ bi, foofu kéemtaan bu rëy moo fi nekk. Waxuma la rek nga boole ko Yaasin, mais loolu kase dafa nekk mbir moo xam ne dafa doy waar.
Loolu kese.
Loolu kase nga am loo ko jëndee, lii nga jël ci ren bi, lii nga jël ci xob bi, def ko ba mu dëpp, wal ko ba mu mokk. Maanaam da nga koy weer ba mu wow, nga wal ko ba mu nag sunguf sa moom la ñuy boolee li nga xam ne mooy ubbeeku bi.
Dëgg la.
Nañ la ko jox, boole ko juróom-ñaari parfum yoo xam ne bokkuñ, yu amul alcool. Ñi wax la li nga koy sangoo, wallahi alazim maa la ko wax, naa la ko jox, jàppal bés moo la ko jox, jàppal date bi, jàppal at mi, nga xool képp koo maasik balaa at mi del si da nga ko raw.
Wallaay dëgg la.
Secret bu am doole ci wàllu ubbeeku. Incha Allahu rabbi.
Bala ñoo ñëw ci kaaraange, ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk ci kaw table bi. Dafa mel ni kaani xeeñ laay seen.
Wallahi.
Wala du kaani xeeñ?
Kaani xeeñ la.
Moom loo ci.
Kaani xeeñ la.
Laa ilaha illallah.
Dama lay wax ne sang bi, lii ci mbiru noob lay dox. Te noob damay wax ne comme li élève di waxee naan matière bii moom sama matière la.
Sama matière la.
Waaye noob moom dafa nekk loo xam ne sama matière la.
Ah, da ngaa mën noot.
Laa ilaha, noob ñun noob déggalu ma, noob sama matière la. Li tax ma sama matière la, parce que ñun dañ see gëstu lu bëree bëri.
Wallaay.
Lu bëree bëri, te li tax ñu gëstu lu bëree bëri tamit mooy ñi ñuy jooytu mbiru noob dafa bëri. Te noob dafa bëri ay façon.
Dafa bëri façon.
Bëri na nag ñu koy woote, mais xamuñ sax dëgg-dëgg noob. Gis nga noob dafa am koo xamante nii da nga bëgg nit ki, góor goo xam dana bëgg jigéen, jigéen gi du ko bëgg. Xam nga yow bëgg nga ko waaye moom bëggul la.
Wallaay dëgg.
Nga bëgg mu bëgg la. Wala jigéen gi nga xam ne bëgg na góor gi te góor gi bëgg ko, mu bëgg mu bëgg ko. Loolu dafa am nuñ koy liggéeyee.
Wallaay.
Wala ki nga xamante ni dafa am koo doon bëgganteel, maanaam yi ñaar bëggante ngeen, moo xam sa coro la wala moo xam ne koo xam ne yi ñaar da ngeen doon sëy, bëggante woon ngeen de. Mais am ngeen jafe-jafe, saytaan dugg na seen diggante ba, diggante ba yàqu na, moom dem na, yow bëgg nga mu ñëwaat ci yow. Kon yaa ngi sàkk mu ñëwaat ci yow. Gis nga butéelu verre bii ngay gis nii, lii ci biir meew la.
Bii.
Butéelu verre bii ngay gis nii. Man li may wax lu nekk damay indi li nga xam ne mooy dalil bi.
Mooy firnde.
Parce que man xam-xam bu nekk rek dafa war a indi li nga xam ne mooy dalilam. Butéelu verre bii nga gis, meew moo nekk ci biir, meewu meewam nag la. Am na lu ñu liggéey ci ay aaya Alxuraan yoo xam ne dafay dox ci wàllu mbëggeel, moom la ciy def. Gis nga suñ ko ci defee, yow miy sàkku pour ndaw si bëgg la, wala yow góor gi sàkku, wala yow jigéen gi sàkku ndaw si bëgg la, wala koo xam da nga bëggantoon mu tàqali ko yow, lii lañ lay liggéeyal. Yaa ngi dégg, suñ ko liggéeyee dañ koy suul ci li nga gis nga soo demee Saalum wala foo mënti dem, géttu nag.
Gétt da ngay gis lu mat 100 nag. Mais nag bu nekk su ñëwee ci gétt gi xam na daajam.
Wallaay dëgg la.
Lii nag su boobaa bu fekkee jigéen mooy sàkku góor. Fekkee jigéen mooy sàkku, si daaju nag bu góor lañ koy def.
D'accord.
Bu fekkee góor mooy sàkku jigéen, si daaju nag bu jigéen lañ koy def, mais dañ koy juutal nii. Samp ko. Gis nga lii laa la wax de, 3 jours.
3.
3 jours na ko def. Li nga xam ne mooy meemu way. Bu fekkee ne yow da nga nekk Sénégal, moom mu nekk Europe sax, da ngeen déggante téléphone. Bu fekkee yaa ngi Sénégal, moom mi ngi Sénégal, nu ngeen mënta def da ngeen gisee.
Alhamdulilah.
Lu leer laa lay wax.
Kànnaar bi.
Kànnaar bi moom dafay dox ci li nga xam ne gis nga luñ ko liggéey nii, am na luñ liggéey Alxuraan dugal ko, mais dañ ko war a ëw sax. Gis nga tamit caay bi. Kànnaar bi comme ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ba pare.
D'accord.
Ñoom ñaar comme niveau marié, ñu xaw ma nu koy français waxee, ñoo xam dañoo marié yees.
Les nouveaux mariés.
Les nouveaux mariés.
D'accord.
Nga xam ne bëgg nañ seen sëy, kenn du ci am cër koo xam ne da koy yàq, parce que nit ñi ñu bëgg ñu mën a yàq ñi dafa bëri.
Wallaay dëgg la.
Su boobaa lii la ñuy liggéeyal ñoom ñaar. Yaa ngi dégg? Kànnaar bi su boobaa dañ koy tijji. Gis nga tijjeeku na nii. Li ñuy liggéey dañ koy liggéey fii aw ko. Ñoom ñaar seen tur yi am na lu ñuy jàng tëfli ko. Suñ ko tëfli ba pare dañuy tëj kànnaar bi. Yaa ngi dégg? Suñ ko tëjee, dañuy rocci caabi ji. Caabi ji nii dañ ko de rocci ko. Caabi yi dañ koy gas suul, kànnaar gi ñu jël ko sànni géej. Seen sëy, wallahi lazim laa de, képp ku ci am cër pour yàqu ko, kooku yàqu ba faw, te kenn dootul mën a yàq seen diggante.
Alhamdulilah.
Loolu kaaraange la ci wàllu sëy.
D'accord, kon ñu ngi woon ci kaaraange ba léegi de. Boo duggee ci oto bañ a def accident.
Waaw, bu fekkee dafa dugg ci da nga dugg ci oto bañ a def accident, wala yow mi nga xamante ni da nga yor sa oto bañ sa oto def accident, dafa am lu ñuy liggéey. Am na lu ñu lay liggéey loo xam ne dañ koy liggéey nga takk ko ci baaru oto bi. Maanaam soo ko takkee ci baaru oto bi, téere bi dafay séq sa ñaari tànk yi.
D'accord.
Kooku sa oto du def accident. Yaa ngi dégg? Wala bu fekkee ne yow mi nga xamante nii da nga bëgg kaaraange boo xam ne da lay musal ci accident, am na téere bu ñuy liggéey ci loolu lay dox, wala am na ndombo boo xam ne dañ koy liggéey, képp kuñ ko liggéeyal yow doo dee ci accident mukk.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ñi nga xam ne dañoo bëgg ñàkk seen sëy, yaa ngi woon kon ci kànnaar bi. Loolu moom mooy fi moom moo koy faj. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy sama xarit yi, ñu bëri dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Maanaam lekk xaalisu jaamur wala ñi tuumaal leen yóbbu leen kaso. Sëñ bi, ñooñu bu ñu bëggee tàqaliko loolu, naka la ñuy def?
Loolu ba léegi damay ñëwaat ci li nga xam ne mooy Yaasin. Soo yeggee foofu, Yàlla mi ngi wax naan salaamun xawlan min rabbi rahim. Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe, moo xam coow la, dañ ko loolu noonu dañ ko ci fay. Wala képp koo xam ne da nga am problème ak yoon, ñi war la yóbbu yoon, incha allahu rabbi soo ñu joxee sa tur ak ñi nga amat jafe-jafe, yow kenn du la tëj. Bu fekkee dañ laa tëji tamit, danañ liggéey loo xam ne yow dañ la génnee. Incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi. Ku bëgg a tukki nag?
Waaw, bu fekkee ne nit ki dafa bëgg a tukki, nañuy wax réew mi nga xam ne fa la bëgg a tukki, nañuy wax turam ak turu réew ma nga xam ne fa la bëgg a tukki. Ñi liggéeyal ko cangat boo xamante ni am na lawtan bu muy àndal, lawtan boo xamante ni lawtanu ñebbe la, am na ñu koy wax ndambe. Loolu lay àndal. Suñ ko àndalee loolu, mais nag na fekk tamit ngay dox ci wàllu kayit. Parce que nit ki lu ñuy wax naan soo bëggee dara da nga ciy def yitte.
Ndimbal na sa fekk loxo.
Na si fekk loxoy borom. Bu fekkee da nga bëgg a tukki, wax ñu yow sa tur ak turu réew ma nga bëgg a tukki, am na càngat bu ñu la ci liggéeyal boo xam ne loolu ci wàllu kayit lay dox. Nekkul sax koo xam ne da nga bëgg a tukki rek, wala koo xam ne da ngay def concours wala examen wala lu mënti nekk, am na lu ñu ci liggéey ci loolu loo xam ne soo demee Yàlla dina la defal tawfiq, li ngay bëgg day yomb ci yow, incha allah.
Sëñ bi, da ngay faral di ñaanal ay kilifa?
Kilifa yi may ñaanal bëri na. Bëri na trop ci wàllu état, ci wàllu gouvernement, ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu football ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu bëre. Parce que loolu noonu li tax ma leen di ñaanal, dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci poste bëgg ku leen samp. Ba nga xam ne poste bañ nekk ñoom dañuy yëkkati ko jëm kaw, mais duñu wàcc.
Da ngay samp?
Damay samp kay.
Da ngay taal tamit?
Taal bu baax sax. Taal bu baax. Taal moom li ñu koy defee si juróom-ñaari sondeel lañ koy la ñuy taxalee doomu aadama bi. Boobu moom ku mu yitteel rek, incha allah nañ ci déggante.
Maanaam ku bëgg a tàkk daal na ñëw ci yow.
Ku bëgg a tàkk, nit ñëpp xam la.
Ñëpp xam la.
Xam nga nit ki bu fekkee da nga bëgg yegg fenn yi, foog nit ñi xam la nga doog a mën a yegg.
Wallaay, wallaay, dëgg la, wallaay.
Mais tàkk boobu foog mu ànd ak tamit li nga xam ne mooy kaaraange, parce que doomu aadama boo tàkkee te amoo kaaraange da ngay gaaw a fayaat. Waaye ñun képp koo xam ne bëgg nga tàkk nit ñëpp dégg la, wala bëgg nga am alal. Alal laa la wax, bokkut ak xam nga am alal nii bokkut ak ubbeeku. Am alal bëgg tamit ñëpp dégg la si. Nañu contact incha allah.
D'accord, kon mi ngi noonu, Diagne Saloum Saloum borom xalima gi, yéen a ko déggandoo tubaarkàlla. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a tàkk, bienvenue, ñëw leen ci jàmm ak salaam. Yaa ngi doon wax sànq naan am na kilifa yoo ñaanal ñu ne ci nguur gi. Lan nga gisal nguurug Macky Sall?
Nguur ak Macky Sall, lu ma leen gisal, wax dëgg Yàlla am Li may njëkk a wax mooy Macky Sall, maa ngi jéggalu sax président Macky Sall, maa ngi jéggalu ci sàllalu bi parce que kilifa la. Te kilifa kenn waru ko sàllu. Président Macky Sall, yow mi nga xam ne yaay njiital Sénégal, yaay njiit, waaye njiit bi tamit dañ la fay tegoon.
Wallaay.
Réew mi jamono yi nekk na ci ay crise yoo xamante ni ay tolof tolof, ay jafe-jafe. Te jafe-jafe yooyu, yow soo bëggee mu jeex day jeex. Soo bëggee jafe-jafe yi continuer nag dafay continuer. Kon ñi nga wax, ñi ngi lay wax ne fàttalikul ne yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kullukum raa'i wa kullukum mas'ulatin an raxiti.
Wallaay, dëgg la.
Nit ku nekk sàmm nga sa li nga jiite te ëllëg dañ la laaj ni nga doon koy sàmm. Kon bàyyil xel loolu. Te lam dama lay ragalal dara nag, nga nekk ci gouvernement bi di am jafe-jafe, ëllëg nga baxee ko fi tamit jafe-jafe boobu di la topp. Kon nag jafe-jafe bi nañ ko régler ci teel mu jeex. Li ma la ci wax mooy ne Sénégal dafa aajowoo ñi raxas ko. Ñi raxas ko ba mu set ci ñaan Yàlla.
Ci ñaan Yàlla.
Raxas ko ba mu set, raison yi nekk Sénégal yëpp.
ndax Accident yi bëri na, sëñ bi.
Waaw, moo tax may la.
Coow li bëri na.
Dafa aju ñi raxas ko. Parce que réew mi dafa bëri jafe-jafe si ne dafa aju ñi raxas ko. Raison yi nekk Sénégal yëpp, bu ci nekk am na lum yittewoo ci wàllu ñaan Yàlla. Moo xam kaamil yu ñu fa war a jàng.
Raison bu nekk.
Bu ci nekk am na lim bu ñu fa war a jàng ci kaamil. Am na lim bu ñu fa war a jàng ci ay wirdo yoo xam ne war nañ ko fa def. Am na sarax yoo xam ne war nañ ko fa def pour li nga xam ne mooy réew mi nekk ci jàmm. Loolu maa ngi koy wax képp koo xam ne yaa ngi aju ci état bi, fexe loolu am incha allahu rabbi.
D'accord. Ñu jeexale ak Dof Ndeye. Ñii nee nañu dañ koo xaftal, ñii wax la ca des. Sëriñ bi, lan nga gis ci Dof Ndeye?
Ah, Dof Ndeye, lu ma ko gisal moom du dara, du mbiru baatin, du dara. Waaye dama xam ne li ma gis muy doxalee nii, bu fekkee ne lii la continuer, bakkanam mi ngi ci xottu gerte.
Bakkanam mi ngi ci xottu
Mi ngi ci xottu gerte kay. Li tax moo ne bakkanam mi ngi ci xottu gerte mooy ne képp koo xamante ni da nga génnee arme, vidéo ko, ñëpp gis ko, loolu yaakaar naa état sax moo ci war a njëkk a def li yoon.
Dëgg la.
Mais tey ji yor sa arme génn di ne ku ma wax nangam ma def la nangam. Fii Sénégal lépp loo fi jaay am na koo xam ne pare na pour jënd ko.
Wallaay, dëgg la.
Moo tax ma ne bakkanam mi ngi ci xottu gerte parce que dana génn daje koo xam ne moo ko mën, ëpp ko doole, jaay ko ko ba pare mooy loolu. Moo tax na état Sénégal jéem a xool nuñ koy calmer, mu bàyyi li muy def, wala bu ko mënul bàyyi, yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam.
D'accord. Présidentielle yi ñu jëm, kan nga gis na moo nar a nekk njiitum réew?
Loolu moom damay wax ne duñ ci wax. Parce que xaybu la, lu ñëwagul la. Donte suñu xamee duñ ci wax parce que xaybu la, te xaybu moom Yàlla rek boo ko jagoo. Waaw, moo tax duñ ci wax. Waaye daal damay wax ne ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko na gën a taxawaat boppam ci wàllu ñaan Yàlla, donte am na ñaan nag, waaye na gën a taxawaat ci wàllu ñaan. Parce que damay wax ne combat bii nii ba léegi jeexgut, parce que mbir maa ngi ci kanam te ci kanam lay gën a tar. Ma koy wax tamit ne ko am na ñoo xamante ni bëgg nañ ko, waaye bëgguñu ko parce que dañoo ragal moo tax ñi bëgg ko. Am na ñoo xamante ni ñi ngi ci état Macky Sall, walaay lazim Ousmane Sonko rek lañ bëgg, waaye ñemewuñ ko fësal parce que fañ bokk moo tax. Na bàyyi xel ñaar yooyu yëpp, te ñaar yooyu yëpp mi ngi am, te affaire yi nu mu gën a jegesee 2024, nu mu gën a jegesee, yooyu yëpp dina gën di feeñ. Waaye daal li ma koy wax, na sàmm boppam ci wàllu kaaraange, na sàmm boppam ci wàllu kàddu, na sàmm boppam ci wàllu fi muy doxee. Na ci bàyyi xel bu baax.
Sëñ bi, ñu ñëw ci ñu jeexale ak tul, dañ ci liggéey.
Tul dañ ciy liggéey kay. Dañuy liggéey ci tul ci wàllu paaka, ci wàllu jaasi, maanaam lépp loo xam ne wàllu weñ la rek dañ ciy liggéey ci wàllu tul. Xataa sax ki nga xamante ni da ngay yëngu ci loo xamante ni bëggoo nit teg la ci yoon. Bëggoo nit teg la ci yoon, am na lu ñu lay jox loo xam ne loolu kumura la tudd. Suñ la ko joxee ndombo la nga gaw yëpp, kenn du la teg bët. Bu fekkee lu ñuy luy gaañ nit la tamit du la gaañ.
Alhamdulilah, d'accord. Sëy yi tas nag moom, lan moo ci sa xalaat?
Sëy yi tas bëri na trop.
Bëri na de.
Mais lépp loo gis rek am na saafara. Comme li ma la wax sànq léegi ci wàllu mbir yi nga xamante ni képp koo xam ne da nga bañ sa sëy tasit, soo ñëwee am na yu ñu lay liggéeyal yoo xamante ni dafay tax sa sëy du tas. Képp koo xam ne da nga sëy mu tas tamit nga bëgg a delluwaat tamit, am na lu ñu lay liggéeyal loo xam ne da ngay delluwaat. Xataa koo xam ne dafa bëgg jëkkër ak ku bëgg jabar yëpp.
D'accord, jërëjëf sëñ bi. Ñu joxe numéro téléphone bi rek, bu ko defee képp ku la soxla itam mën laa contacter ci numéro boobu. Ayca.
Numéro téléphone bi 78 la, 161 87 06. Seen mbokk la, seen xarit Diagne Saloum Saloum, borom xalimba gi.
78 161.
87 06, 78 161 87 06.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu amoon mbégte lool seet si ki nga xam ne moom mooy Diagne Saloum Saloum.
Borom xalima gi ki doon nu faj xam faj te xam ni mu koy defee tubaarkàlla. Seet moo ci man, listixaar moo ci man, ubbeeku kaaraange noot nag moom tubaarkàlla da cee toog. Moom mooy ki ko man. Ñu koy gërëm bu baax a baax a baax a baax ci ni nga xam ne nangul na ko itam. Képp nga xam ne bëgg nga koo contacter, mën nga woote ci numéro bi 78 161 87 06. Bu ko defee itam lépp lu la lëndëmoon ci sa bopp dina ko leeral. Bépp jafe-jafe boo xam ne itam amoon nga ko, dina def kéemtalaay kàttanam ba nga tàggoog jafe-jafe yooyu noonu. Bu fekkee da nga bëgg a tukki itam moo ci mën. Jafe-jafe boo mën di am ci àdduna bi, boo jàmmaarloo ki nga xam ne moom mooy sang bi di Diagne Saloum Saloum borom xalima gi rek, Yàlla suñu borom dina la ci defal sa dina la defal xéewal. Ñi koy gërëm bu baax a baax. Jërëjëf Diagne, am nañu mbégte lool.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرض.